Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illallah. Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. Baax la ilaha illallah. Cheikh Moussa kii mooy yaaram. Cheikh Moussa baax la ilaha illallah. Cheikh Moussa kii mooy yaaram. Waaw, baax la ilaha illallah. Cheikh Moussa kii mooy yaaram. Illallah. Baax la ilaha illallah. Baay Cheikh Aliou kii mooy yaaram. Illallah. Baax la ilaha illallah. Cheikh Aliou kii mooy yaaram. Illallah. Baax la ilaha illallah. Borom daaru kii mooy yaaram. Illallah.
Asalaamualeykum mbokki jullit ñi, asalaamualeykum mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal yëpp. Boo leen gisee jotaay bi nag, ngeen yëg ne xew-xew bu mag am na ñu koy waajal. Ñii di waa kër Cheikh Alioune Badara Diouf, borom ngërëm li, ñu gën leen xam ci Soudourien yi, ñooy waajal seen ak bisab cant. Ñi jàpp ko le 19 octobre 2024, muy xewee Thiaroye-sur-Mer.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi leen di siyaare, di leen wàccal ne ñu ngi waajal bés bu màgg, bés bu kawe, ki nga xamante ne mooy sang Cheikh Alioune Badara Diouf, borom ngërëm li, jaamu Cheikh Souleymane Niane, woote ko fii si Caaroy Géej. Ñu ngi koy waajal, di ci woo àdduna, di ci woo képp koo xamante ne yaa ngi wax kalimatub laa ilaha illallah te xam secret bi nga xamante ne moom la làmbool.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jël nuyoo bi di ci jiital sunu sang, sunu wasila, Seydina Cheikh Aliou Badara Diouf. Di leen yëgal ne sang bu tedd bi dafa woote ak cant, sant sangam bu tedd bi, ndax Yàlla dafa wax ne man yaskuru naasa laa yaskurullaaha, ku santul nit du sant Yàlla. Te dëgg-dëgg sant Yàlla mooy nga sant ki la dimbali ci sa borom. Ne Iblis dafa waxoon boromam ne ko mujjug jamono dinaa fexe ba ñu bari ci sa jaam ñi duñ la sant. Kon sang bi mucc na ci ñooñu nga xamante ne duñu sant ci seen borom, te Iblis noor leen. Di leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw sant la ko sangam bu tedd bi di Seexu Souleymane Niane. Ne cant gi mu ngi am le 19 octobre fii ci Thiaroye-sur-Mer, di ci woo mbokki taalibe yëpp.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. All of the world, we are greeting by the word of La ilaha illallah. In the Senegal, we are greeting all of the Senegalese people. Started to greet the greeting within our Caliph, we call him Sheikh Alioune Badara Diouf. We started the greeting from him. We want to invite everyone in the world for this program we have in this Thiaroye Géej. We are doing it on the 19th October. We want everyone to come and join this program. Even though you are a Christian, even though you are a Muslim, anyone who say La ilaha illallah in your this mouth, we are inviting you from this program on the 19th October. All of the Caliph in the Senegal, we invited everyone, so that it's your welcome to everyone to come in this program. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Siyaar di Màggal waa Sénégal, àdduna wërngal képp, di leen woo ci suñu bés bu màgg bi di le 19 octobre, incha Allah, ci suñu cant gi nga xam ni doonatul sax ak cant, ak màggal la. Di leen ci woo soxna yeeg doomu aadama, di leen ci woo, di leen bés bi bés la bi nga xam ni bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn mer.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi nuyu kullukum kuy c'est à travers Ndiamé TV, di woo kullukum koo xamante ne nii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Ñu ciy woote ci turu Cheikh Aliou Badara Diouf mi nga xamante ni nii mooy jaamu sang ñaan, muy woote ci ak cant, ndax ku santul ku bëgg a sant Yàlla daa am foo koy jaaree, ndax Yàlla mooy buur waaye mooy borom. Kon nag Yàlla bu nekkee buur moom moom lépp, waaye dafa am kenn ku ci nekk am nga wasila boo xamante ni nii moo la dimbali, moo la jokkale ba nga xam ne Yàlla mooy buur waaye mooy borom. Kon nag ndimbal la ci képp koo xamante ni nii yaa ngi bëgg a leerlu loolu. Sang Cheikh Aliou Badara Diouf mu ngi lay woo ci cant gi, mu ñëw santale ko sang Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ni moo ko def li mu doon. Kon nag ñu ngi ciy woo kullukum, mu ànd ceeg mbooleem sudurien, di ci woo waa axlu Cheikh Moussa, waa képp kuy murit, képp kuy tiijaan, képp kuy xaadir ak laayeen, ñu ngi ciy woo ñëpp. Ndax bu ñu nee sudurien rek mooy ki nga xamante ni nii mooy defar xolu jaam ñi, ndax Yàlla nee na keroog yomul xiyaam fayuma lu dul xool bu set. Kon sudurien yi ci xool bu set lañ woo jaam ñi. Képp koo xamante ni nii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, way ngay doomu aadama te Yàlla yitteel la, ñu ngi lay woo ci bis bi le 19 octobre fii ci Thiaroye Sur Mer. Ñi ngi defee nag li nga xamante ni nii mooy lancement bi première ci fi nga xamante ni mooy jagle. Kon
wa rahmatullah, mbokku góor Yàlla yi, ñoo ngi leen di siyaara, di leen màggal, waaye di jiital siyaar gi sunu sang, sunu baay Cheikh Alioune Badara Diouf. Da di woote boo xamante ni képp ku yàgg fekk si fii mbooloo mi fii si Caaroy, yëg nga ni Cheikh Aliou Diouf day cant. Te saa su wooteeg cant lam ñuy wax mooy lan? Bu kenn xiif, bu kenn mer, waaye bu kenn mar. Ngir cant moom fu mu nekk nii sax dañuy wax ne cant Soudourien dépassé nag cant, waaye ak màggal la. Li ko daggee ginaar ba gileem, amul lenn loo xamante ni Soudourien yi fas yéene nañ ko bàyyi. Waaw, ngir ñoo ngi koy waajee fépp si àdduna bi, ngir wàccaay bi yemul rek Sénégal dong, ngir wàccaay bi jéggi na Sénégal ba àgg bitim réew. Di si woo it kullu Soudourien boo xamante ni tey yaa ngi foofee ci bitim réew, di la wax ne cant gi nañ ko waaj ñun ñëpp, biir ak biti nag, ñi ne foofu ak ñi ne fii. Kon nag ndeem ñun ñoo leen teewal fii, yéen ngeen teewal ñu foofu. Kon nag ñoo ngi leen di woo si pas-pas bi nga xamante ni moom la sunu sang def si ñun. Ngir ku xam Cheikh Aliou xamee ko jaayante, ku xam Cheikh Aliou xamee ko jëf. Te nag damay wax ne képp koo xamante ni Soudourien nga, wax dëgg fa Yàlla loolu nga war a donn ci moom. Kon nag bés la boo xamante ni nii jéggi na, mooy li may wax rek, gàmmu jéggi na màggal. Waaye tey li sos bis yooyu noonu yëpp, tey it moo sos bis bi, ngir daf ñoo woo ci xam-xam, muy xam-xamu laa ilaaha illallah ak secret ba ak saakun, ba tax na tey li jëmmaal barab yooyu yëpp ba ñu koy màggal, loolu tamit la ñuy màggal fii. Kon nag ni ko kulluhum di defee rek, ñoo ngi leen ciy woo, di leen ci woo, te bu kenn des, na ñëpp teew, ñu ànd àndandoog Cheikh Alioune Badara Diouf, Soudourien yëpp màggal suñu borom.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit ñi, mbokki góor Yàlla yi, ñi ngi siyaar kullukum, di bëggee kullukum kii wax ashhadu an laa ilaaha illallah, di gisal ci nuyoo bi suñu sang, suñu boroom, suñu baay Cheikh Aliou Badara Diouf, ñu koy wax boroom ngërëm li, moom mi nga xamante ne tey moo ngi nampatal ci Yàlla, moo ngi tàggat ci Yàlla, moo ñu yar ci Yàlla, defar ñu ba tey ku ñu gis mën ñoo naw, defar ñu ba tey ku ñu gis ah xam ne kat ñii ay Baay Faal lañ.
Ndax it kat li waral ànd ak taalibe ak sëriñ Yàlla la. Jàpp ndaw, raxas xolam, génne ci moom sirk, génne ci moom bépp jikko joo xamante ne nii boo ko dewaale tàbbi safara, ngir la àggalal ci Yàlla, xamal la kan mooy sa borom. Loolu moo waral taalibe ak sëriñ. Waaye nekkul da ngay ànd ak moom ci tur wa wala ci sant ba wala ci askan ba, déedéet, loolu du la jëriñ, daf lay sànq, daf lay lor. Su ko defee nag leer boobu nga xamante ne nii moom la sang di def ci taalibe Cheikh Aliou, moom la def si ñun ñëpp. Te loolu nag la fas yéene yaatal ci mboolem jullit ñi, ñu woo kullukum ngir ñu ñëw teew gistu leer boobu noonu mu def ko si ñoom. Te gannaaw leer googu noonu nag boo si jotee nag moo waral ab cant nag, moo waral nag Cheikh Aliou fas yéene sant sang ñaan ci lim ko defal. Te dañoo wax ne ku sant doo lekk. Muy cant goo xamante ne nag ak saayakun lu rëy la, dañ koy wax sax ab màggal. Te tey nag yoonu murid kenn ku nekk sañ ngaa roy Cheikh Fall, sañ ngaa roy Cheikh Béthio si jëf, loolu sañ ta bañ la, ndaxte ñoom fañ àgg jëf moo leen fa àggale. Te Cheikh Aliou ci loolu la ñu woo, ndax moom kat ci loolu la nekk. Te wax na ma ne mu ne sang ñaan moo ko wax ni ko di nga ma defal lépp lu Cheikh Béthio defal sëñ Saliou, man di nga ma defal man sang ñaan. Te Cheikh Aliou ku gis pas-pasam, ku gis doxalinam, xam ne nag tànk yooyu ci tànk yooyu la nekk. Loolu pay bi yëpp seede nañ ko. Kon nag bu xëyee woote bis bii di ab cant, kon war na xam ne kon lii du ab caaxaan. Te 18e édition la, kon nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw. Kon du ci woo kullukum, ah ñëpp ñu waajal ko le 19 octobre Thiaroye-sur-Mer.